L'islam dafa ne imam bu juumee, nañu nekk ca ginnaaw ne ko subhanallah, ne ko da ngaa juum, da ngaa juum. Boobu dafa aay. Loolu de la wax ak ay moroomam, ñu génne fetal dóor. Loolu de la wax ak ay moroomam, ñu génn, ñu jël tëj. Du dëgg, du yoon. Seydina Omar radiyallahu taala anhu, al Faaruux, bi mu ñëwee ba toog ci xilaafa gi, dafa ne tey maay xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaa pare ngeen lépp lu ma wax ngeen topp ci? Ñëpp ne teg. Benn sàmm moo génn ci mbooloo bi ak yéreem yu xaw a tilim, mu ñëw taxaw ci moom ne ko lépp loo wax te mu méngoog li Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ñu topp la ci. Lu mooy loolu, lu mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu Yàlla, boo ko waxee, jaas yi ñu doon xeexe gi yéeféer yaa ngi nii, mi ngi taq deret ba léegi, moom la ñuy taqalee sa bopp ak sa baat. Omar jël lex bi teg ko ci suuf ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla ba ma Yàlla boolee ci mbooloo boo xam ni bu ma jubalee ñu ànd ak man, bu ma dëngalee pare nañ pour jàmmarloo ak man. Defe naa fi may waxee dégg nañ ko. Su la nit ñi wóoloo, jox la seen kaddu, jox la seen alal, jox la seen armée, jox la seen lépp pour nga aar leen, pour nga dimbale leen seen bien-être nekk. Waaye ki nga xam ne dañ ko jox réew mi, tëj la fi nekkee, boomaate, toroxal doomu aadama yi, du dëgg, du yoon. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Kenn ku ne sàmm nga, te keroog sag caawa ëllëg Yàlla dana la laaj naka nga doon jëflanteeg ñun. Ñun de bu ñu laajee naka la jëflanteeg ñun, daf ñu bund xatal, daf ñu xoqatal, daf ñu tëj, daf ñu rey, daf ñu mettital, tas sunu yaakaar. Yàlla na ko sunu àq dal. Ñi ngi sant Yàlla nag, ñi ngi sant Yàlla. Ronga ñi dana tuuru, dënn yi dana tàng, waaye du wàññi mukk sunu iman billah, parce que xam nañ ni alalu Yàlla la. Yàlla moom jaamam jël na ko, te fa mu jëm wallahi moo gën fuuf fi mu bàyyee ko. Baye Niass radiyallahu taala anhu, muy sëriñam di sunu sëriñ, dafa am magam bu wàññeeku muy Alaaji Momad Zeynabu, am benn xaritam boo xam ni xam na ni Baye meloon ak magam boobu, mu rus ko koo jaale, parce que nee na saa yu ñëwee di ko jaale Baye Niass dana am kersa, parce que métit dana dal ba Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que dana ko fàttali magam bi. Ñuy dem noonu, ñuy dem noonu ba bés ñu tase. Góor gi sëgg ne ko nii: "Sëriñ bi, maa ngi jéggalu de, damaa xam ni nga meloon ak sa mag ji, moo tax ma rus la koo jaal pour bañ la mettital." Mu ne ko: "Ah, mettital ci naka?" Bàyyi ne ko: "Mettital ci naka?" Mu ne ko: "Ah, damaa xam ni kat dafa sori woon ci yow te Yàlla jël na ko." Mu ne ko: "Déedéet, eggul foofu de. Kii mi ngi mel ni dafa doon dund ci benn cage, doon fa prisonnier. Ba mu génnee àdduna nag, libéré wu na." Mu ne ko: "Ah, kon dee nii la mel?" Mu ne ko: "Déedéet, ku nekk ci lu gërëm loo Yàlla, àdduna bi cage la, mais boo génnee ci àdduna bi rek yaa ngi ci jannatal firdaws. Te xale bi moom lañ am yaakaar ci moom."
Élément ñu ngi jéem a progresser, mais métti na, métti na. Gendarme ñu ngi régressé, gendarme ñu ngi dellu ci ginnaaw, gendarme yaa ngi ñëw ci ginnaaw, gendarme ñu ngi ñëw ci ginnaaw. Dafa mel ni grenade lacrymogène deful dara xale yi, grenade lacrymogène deful dara xale yi may gis nii, xale yi ma gis nii, xale yi ma gis nii dañoo déterminé wu ca Yàlla. Ay jàmm rek a wóor, ay jàmm rek a wóor. Xool leen, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, gendarme ñu ngi ñuy door, gendarme ñu ngi reculer. Xale jëlaat nañu seen positionnement bi. Xale ñu ngi songu brigade, ñu ngi songu brigade de recherche bi, ñu ngi songu brigade de recherche bi. Gendarme yi ñu ngi arrière, gendarme yi ñu ngi arrière, gendarme yi ñu ngi arrière. Toj nañu seen ay gendarme yi ren ñëw nañu. Deux côtés, c'est des deux côtés, ñu ngi def face ak gendarme yi. Xeer yi ñu ngi taw, grenade yi ñu ngi taw ci beneen côté bi, waaye taxul ba ñaari mbër yi cédé, que ça soit la gendarmerie wala Yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di wax liberté, libéré Ousmane Sonko. Voilà, moytu leen, moytu leen oto gendarme bi. Lu ñu gis ni tey, mun naa wax ni moom mooy résistance dëgg. Gendarme yi, il faut ma rappeler leen ni am na benn contingent bi nga xam ne ñoom dañoo sol ay protège yi nga xam ne grenade lacrymogène du leen mënul dara. Dem nañu ba jàkkaarloo ak xale yi, mais replier nañu, replier nañu ba seen position zéro. Fu mu toll nii, fu mu toll nii, l'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Na kilifay jóg wax si, na sëriñ yi sànni si ñaan, parce que jeunes yi ñu gis nii, ah, yaakaar naa ni dañoo déterminé wu. Jeunes yi may gis nii dañoo résister wu, parce que ñu ngi nii di jàkkaarloo face à face ak camion citerne bu gendarmerie nationale, mais aussi.
Xale yaa ngi yëkkati seen loxo di wane signe de paix. Sandeetuñu xeer, sandeetuñu xeer. Malick, lu doy waar moo am ni xale yi sandeetuñu xeer. Boo xoolee, yoratuñu bant, yoratuñu gànnaay, yëkkati seen ay loxo muy geste de la paix, di yuuxu libérer Sonko. Donc am nañ yaakaar ni mën nañ avancer tuuti rek, tuuti rek. Ba tey du tee ñu du moytu, parce que des fois xeer yi ni muy ñëwee doo ko sax gis. Gis nga, donc jamono bi jàmmaarloo bi taxaw na. Boo leen xoolee tamit, force de l'ordre yi taxaw nañu. Élément BIP yee fi nekk, ñoom it taxaw nañ ne neema di leen xool ak quelques éléments de la police. Donc ñoom tamit defatuñ leen dara, ñu ngi taxaw ne neema di leen xool. Jeunes yi jege nañ leen torop torop torop. Jeunes yi ñu ngi leen di jege torop, réagir ñu, réagir ñu, ndax du stratégie wala li ñuy def lu dëggu la si ñoom. Dañuy def marche pacifique. Aco ñu demaat tuuti, ayca ñu avancé tuuti. Ayca, yéen a ko déggandoo noonu. Fii nañ dem nii, ñu dem.